Yéen Yàlla xiir ci xasida yi, waxuma tawfeex waaye da ngeen am xaas, tawfeex ju ànd ak xaas la. Sant ci Yàlla bu baax. Te ci kenn mag secret ba ngo. Waaw, fonk sëñ bi, xasida yi moo gën a gaaw, moo gën a gaaw ci jege sëñ bi, moo gën a gaaw ci am ngërëmal sëñ bi, moo gën a gaaw ci defaru doomu aadama.
Waaw, incha allahu kon bala ngeen di teewlu rek xasida googu, su ko defee kon mu mel ni xasida yi ngeen di ànd ak ñun ñi di ko firi ci baati olof kem sunu déggin. Am na groupe boo xam ne incha allahu loolu moo ko tax a jóg. Képp koo xam ne bëgg nay bokk ci groupe boobu rek, nga jokkoo ak ñun ci 78 397 57 84. Koo xam ne xasida yi am na loolu ci lënt rek, moo xam ci wàllu firi mi ak lu mën a doon rek, boo jokkoo ak ñun ngir bëgg a bokk ci groupe boobu, incha allah boo jokkoo ak ñun danañ la mën a tàbbal ci groupe bi incha allahu. Waaye nag dana am sarta yoo xam ne tëral nañ ko du tee ci biir groupe ba incha allah. Loolu yëpp képp ku jokkoo ak ñun rek dana gën a leer bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala.
Kon mu ngoog, jamono ju nekk mu ngi woman mbég jëmee ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mbég moo xam ne du dog mukk. Mu dellu tegaat ci ne yurdi bila këddin wa xayri malali xattiya man jaa bi xayril milali. Yurdi dana gërëm loo xattiya sama mbind bila këddin ci luru benn coono wa xayri malali ak ci luru benn ab yokkot. Man ka nga xamee ne jaa indil nanu bi xayri milali ngën ci ak diina. Malal nga xam ne dangaa fataa miim gi mooy guy tekki yokkot, milal boo kasraa miim gi mooy tel mooy tekki millati diina. Nee na sama mbind ci boppam day gërëm loo ki nga xam ne moo ñu indil ngën ci diina, te nee na benn coono du ci am, du mu ci am benn coono wala yokkot. Waaw, luy gërëm loo yonent moom defe naa ne kenn du ci yokkot. Bu fekkee loo bind yonent bi nangu, yonent bi bég ca, da ngay gën a dolli. Defe naa ne yaquduna li kasatil xasaayidi kaw nu ko xendi muksiral fuwaayidi. Nee na boo gisee xasaayid yi ma taalif mu bëri, lu ma tagg yonent bi rek, yonent bi daf ma see jox mayam yu dul jeex. Moo tax ma nit dama koy duma dañ ma ko di ko sant ci xasida, moo tax sama xasaayid yi bëri. Rasuluna sunu ndaw li Yàlla yónni, Ahmadu mooy Ahmad, xayru mursali mooy ngën ci ñi ñu yónni. Alayhi Yàlla na doole nekk ci yonent bi taslimaatu dollik sëlmal ak dollik wóolu. Xayri mursali mooy ki nga xamee ne mooy kii ngën ci ku Yàlla mosu yónni. Nee na sunu ndaw li nga xamee ne Yàlla moo nu ko may, jox nu ko, yónni ko ci ñëpp, wa ma arsalnaaka illaa kaafa. Nee na mooy Ahmad, mooy ngën ci ña ñu yónni ña. Mu ne nag Yàlla na doole nekk ci yónnente boobu salaatu wasalaamu Yàlla mi nga xamee ne moo ko yónni mu gën ci mboolem yónnente yëpp. Dégg nga, salaatu wasalaam Yàlla mi nga xam ne moo ko yónni mu gën ci mboolem yónnente yëpp, yónnente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Moo tax rasuluna suñu yónnente bi Ahmadu mooy Ahmad, xayru mursali mooy ngën ci ñañu yónni, ñañu yónni ñëpp moo ci gën. Alayhi Yàlla na doole nekk ci moom yónnente boobu taslimaatu salaatu wasalaamu xayri mursali ngën ci aji yónni. Ok, xayri mursali Yàlla mi nga xam ne moo ko yónni. Xam nga Yàlla keneen du yónni ku dul Yàlla, waaye loolu waxin la rek. Xam nga man ngaa toog ba yàgg ma leen saa waay demal ci biti bi nga jëndale ma nangam, wala mu yónni la nangam dëkkab sangam, wala sa sëriñ bi yónni ab taalibeem. Yooyu yëpp xeeti yónnent la, waaye nag Yàlla nag képp ku yónni moom Yàlla moo ci gën. Loolu waxin la, aw taggin la rek. Moo tax ma ne xayri mursali ngën ci Yàlla muy aji yónni ji. Barakatul muxtaari barke ko ñu tànn ka. Dégg nga, sil mun na sili kay borom ak wàccee barke ba xalata saxalal na lii ñel ma xayra xiran ngën ci ay bernde wa dusuli ak nganale. Nee ne barke ka ñu tànn ka, ki nga xamee ne mooy borom wàccee barke yi, moo tax barke yëpp tey am. Nee na barkeem nag moo ma saxalal ngën ci ay bernde ak nganale. Jamono ju nekk sama borom daf may berndal, di ma ganale, di ma jox ay xéewal yoo xam ne du dog mukk ci sansa. Moo tax mu ne ki nga xamee ne mooy ki nga xamee ne barkeem mooy Yàllaa ko wàccee, nee na saxalal na ma ngën ci ay bernde ak nganal. Barakatul Muxtaar barke ko ñu tànn ka si lu mun na sëri kay borom ak wàccee barke ya nga xamee ne Yàlla moo wàcce ay barkeem. Xalata saxalal na lii ñeel ma xayra xiran ngën ci ay bernde wanusuli ak nganal. Barkeem daal moo ma saxalal ngën ci ay bernde ak nganal, ndax barkeem mi ngi juddu ci weeru gàmmu, moo tax weeru yépp barke la. Yeesuru dana bégloo xatee sama mbind bilaa tasal su ci lu benn xew-xew, benn rëng-rëngi. Man ka nga xamee ne jaada tabi na lii ñeel ma bi wattani sama dëkk wa man sili ak samay kër. Nee na sama bind dana bégloo ci lu benn xew-xew di ci am rëng-rëng, muy ay tiis, ay problème. Nee na du ci am mukk. Dana bégloo yonent bi nga xamee ne moo ma may ma sañ ci ay dëkk, may ma ma sañ ci ay kër. Gis nga, yonent bi moo may ma sañ ci ay dëkk, May ma ay kër. Moo tax sama mbind du dañ mukk di ko bégloo ci waxtu ne te benn xew-xew du ci am.
ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم
Mu ne salaatu muxnin, salaatu Yàlla moom muy aji doyloo ku ko neex fa moom. Yàlla mi nga xam ne kaana nekk na li ñeel bil afdali ca la gën ala nabi, Yàlla na ko sotti ci yonente bu ñu solo gi si la la kay borom kawe ka al mufaddali ka da kuñ gënal. Nee na salaatu Yàlla mi nga xam ne mooy xool ku ko neex doyluloo ko fa moom ba du soxlaal kenn. Yàlla mi nga xam ne nekkal na ma ci lu gën ci la ma nekkal, lépp lu gën rek Yàlla jox na ma ko. Nee na salaatom Yàlla na ko dottu ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xamee ne mooy ki Yàlla jox xam-xamu nu boobu, waaye mooy borom kawe, moo gën a kawe ñëpp, waaye mooy ku Yàlla gënal ci ñëpp. Akaramani teral na ma albaqi Yàlla mi fee sax ba faw bi la asali loo xam ne moo gën a neex sax lem bi xamarin ci sama dund. Mun xasali aji raxas la xanil asa walis lépp luy xeetu lor mu daw jëm ci ku dul man. Nee na Yàlla mi nga xamee ne mooy aji sax ji teral na ma loo xam ne moo gën a neex sax lem. Kon waxut la ko Yàlla teral, waaye nee na moo dàq lem. Moo tax ma leen doon wax ne Sëñ Tuubaa mbindam moo dàq lem, moom moo dàq lem. Dégg nga, fariha xayrul mursali bi xatti Yàlla muassali. Nee na sama mbind yi nga xam ne dañ ko melal ba mu gën a neex lem day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne Yàlla teral na ma loo xam ne moo dàq lem ci sama dund. Moo tax mu ne aji raxas la ma ci lépp loo xam ne xeeti lor la, Yàlla musal na ma ci. Lawoo ñeel na ko xitaab yee sama waxanteeg moom bi xatin ci mbind moo xam ne mux jële aji gàccal la kulla kitaabatin bépp mbind bi xayri wajji la ci lu njàqare, ci lu benn njàqare. Nee na maa ngi waxanteeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di waxanteeg sama borom, di waxanteeg sama borom ci mbind boo xam ne bépp téere bu nit Yàlla mos a bind sama mbind yi gàccal na leen, te nee na benn njàqare amul ci. Waxante gi amul njàqare, waxanteeg Yàlla moom lu neex a neex la. Moo tax loo ñeel na ko moom Yàlla xitaab yee sama waxanteeg moom bi xatin ci mbind moo xam ne mu jëlee aji gàccal la kulla kitaabatin bépp mbind bi xayri wajji la ci lu benn njàqare. Sama mbind gàccal na bépp mbind moo leen féete kaw. Ansaltani fa anta xayru munsili dayfun wa xayru mukrimin lam yaxsili. Ansaltani wàccee nga ma, fa anta yow Yàlla xayru munsili yaay ngën ci aji wàccee, dayfun ab gan, waaye wa xayru mukrimin yaay ngën ci aji terle, te lam yaxsili doo folli mukk sab gan, mooy doo dem ba jéppi sab gan. Yàlla wàccee nga ma ndeysaan, mu ngi wane rek tukki bi jeex na, nattu jeex na. Yàlla wàccee nga ma, yow yaay ngën ci aji wàccee. Gis nga misaali malul fawsini rabbi ansilni munsalan mubarakan wa anta xayrul munsilina. Bi mu demee ba bañ defar dëkk bi mu ne Yàlla sant Yàlla nag mi ko wàccee ci dëkk bi, ndax képp kuy wàcce Yàlla ci dàq wàcce le. Ma tax wàcce nga ma parce que yow yaay ngën ci aji wàccee, yaay ngën ci aji wàccee gan. Képp kuy wàccee gan wala kuy teral gan te du jéppi gan ba, Yàlla yaa ko dàq te yaa ma wàccee ci dëkk bi. Waa jaxtu ko jublu naa la al yawma tey jii bi zikrin ànd ko alquran ji nga xam ne yanxtali kawe nag xayra kitaabin ngën ci ab téere xutta koog dana womat lil muratili ñeel aji jàngam. Nee na jublu naa la tey ji ànd ko alquran ji nga xam ne kawe na, kawe na mboolem téere yi te moo gën ci mboolem téere yi. Gis nga ndeysaan, mu ne alquran mooy téere bi nga xamee ne képp ku koy jàng mu lay womat di jëmee ci sa borom subhanahu wa taala. Moo tax waa jant ko jublu naa la al yawma tey ji bi sikrin ànd koog téere yanxtali boobu kawe na xayra kitaabin te mooy ngën ci ab téere boo xam ne xutta dana womat lil muratili ñeel aji jàngam. Waa jaani jublu na ma jasa u baaxin pay Yàlla mi fee sax ba faw lantiha goo xam ne du am yemukaay mukk laxoo di ko ñeel. Wa ajru man ak payooru ka nga xamee ne sara rañaan na lil muntaa jëm ba ci déemuk daytal ga. Nee na jublu na ma payoorug Yàlla mi fee sax ba faw te du fi bay koo goo xam ne du am yemukaay mukk ak pay gu yonent bi nga xam ne Yàlla da koo rañaane ba mu yegg sidratul muntaha inda sidratul muntaha indaha jannatul maxwa. Loolu lay juñu ci maxnaa bi. Jutta tabe nga lii ñeel ma bi làq dëgg bi laa taxuy li ci lu waxantu. Abdan mbir moom ma nekk di ab jaam buy jaamu Yàlla xadiman di sax dàkk di liggéeyal yonent bi min rabiul awal ci biir weeru gàmmu. Yàlla yaa ma tabe dëgg, du ma wax lu dul dëgg mukk, du ma waxantu, du ma wax waxi naafiq, du ma waxantu ba du ma wax wax joo xam ne amul benn cëslaay doonut ak dëgg. Yàlla yaa ma tabe dëgg ci lu dul ak waxantu. Waaye ci biir weeru gàmmu fu ma toll damay takkaayoo maqaamam alhabdul xadim di jaamu Yàlla di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon xasida googu ba tey jeex na. Ni subhaana rabbika tudd na ma sell ak buur bi rabbil izzati moom muy borom tedd nga amaa yasifoon walis lépp loo xam dañu ko melal ci ay doom ak i jaaju. Wasalaamun jàmm alal mursalin Yàlla nekk ca mboolem ko Yàlla mosu yónni. Wala am du melu sax dàkk tarafet lillahi aji sax la ñeel Yàlla rabbil alamin moom muy borom bindi fi. Bismillahi sos na ma sama wax ci tudd turu buur bi arrahmaani buur bay xéewalaa koon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi buur bay aji yaram ku ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla na julli allahu Yàlla ala sayidina ci kaw sunu sang bi wa mawlana tey sunu kilifa Muhammadin turo mooy Muhammad wa ala alihi ak ñuñ ña wa sahbi ak sahabaam ya wasalamu dama dolli ko lu tasliman ak dolli wóobu. Wa wahaba Yàlla na may loxo ñeel ko xan li Yàlla doole nekk ci moom yonent bi asalaatu jullig Yàlla wasalaamu ak sëlmal. Yàlla na ko Yàlla doolee may bu saaratan ay mbég yoo xam ne du jeex mukk wala satan ak bànneex boo xam ne laa tan xoton du dog mukk abadan ba faw. Bi xaw li ci sama wax ji nga xam ne moom laa wax ne loxo ñeel na ko rabiul awwal weeru gàmm moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Nee na Yàlla na may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay mbég ak bànneex boo xam ne du dog mukk ci sama xasida gi nga xam ne moom laa tënkee lahu rabiul awal. Ndax yonent bi moom weeru gàmm. Te nee na yonent bi may na ma ko, Yàlla may na ma ko. Mat lool xasida gi muy wax ne Yàlla na nga ci may yonent bi mbég mu dul jeex, bànneex bu du dog mukk ci xasida gi moo nekk nii. Mu ne xuttu wa mën naa xilaami samay xalima wa midaat ak daxa ji lil muntaxaa jëmee ko ci kañu tànn ka. Musa yi ay ni mbir moom ñaari way gunge lañ ko bi ixtiraamin ànd ko xorma wa widaat ak cofeel. Nee na bi ma womatee sama daxa ak samay xalima dafa am ñaari ko gunge. Muy womat gi dafa ànd ko xorma, du ma ñàkkee teggin yonent bi, waaye womat gi may womat sama xalima gi ak sama daxa ji di tagg yonent bi dafa ànd ko cofeel sawxu, maanaam benn cofeel goo xam ne moo dox suñu diggante, kenn mënu ko dog. Cofeel gu tar-tar la ci ak bëgg. Moo tax ne ñaari way gunge la ko bi ixtiraamin te mooy xorma. Benn bi ñu koy xorma mooy li gën ci lépp, nit ki daa war a xam xorma. Beneen bi ñu ngi koy wax wi daat ak cofeel. Bi ma jëlee sama xalima ak sama daa ji di tagg yonent bi daal, dama ko gunge ak xorma, gunge ko ak cofeel. Ndax mbir mu ne boo ko gungewut ak xorma ak cofeel doo ci am na nga bëgg. Hadiyati samay hadiya loxo ñeel na ko. Dégg nga? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam sama hadiyay tagg. Dégg nga? Maanaam ñeel na ko. Taxadat nii hadiya yooyu jubal na ma. Wa nafat ta dàq na maasa ani lépp lu ma doon naqari li xëyri saati mu daw jëm ci fu dul sama jëmm. Wasafat ta saafara na lépp loo xam ne dama koo maroon. Samay hadiya ci yonent bi rek la jëm. Yonent bi hadiya yi ma ko jox tamay di ko tagg ci waxtu ne mooy hadiya yi. Nee na moo ma gindi ma tey ko ci yoon siraat mu taxim. Lépp lu ma doon naqari ci lu ñu ma doon teg moo ko dàq. Waaye lépp lu ma maroon ngir bëgg cee saafara, nee na loolu moo ma ci saafara. Waaye lu ma doon naqari yëpp moo ko dàq mu daw jëm ci ku dul sama jëmm. Rasuluna sunu yonent bi Ahmadu mooy Ahmad. Muxtil busar mooy aji joxe mbég. Sayyidi kulli malakin mooy sangu bépp malaaka wa basiri ak mbindeef. Nee na sunu yonent mooy Ahmad, mooy aji joxe mbég, mooy sangu bépp malaaka, di sangu bépp mbindeef. Kon mbindeef yeeg malaaka rek ñoom ñëpp tabaarkalla yonent bi mooy seen sang. Barakatul maahi barke bi yonent bi aji far bàkkaar ji. Dégg nga? Axrajat génnee na albaraya mbindeef yi min adamin ñi tukkee ko fa ñàkk. Li ak si jëm ci safaan ba fa xarajat ñu génn. Nee na barke bi yonent bi aji far bàkkaar ji moo tax suñu borom mbindeef yi biñ nekkee ci ñàkk, bi mu demee ba bëgg leen di bind, bind jël ca leeram nga sàkk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu doon ak leer di ko jaamu ba diir bu mu ko soob mu dog cee bind lam cee bind. Lu mel ni allahul mahfuz ak xalima gi ak aras ak kursu yu ak malaayika yi ak jullit ñëpp ak nit ñëpp mu dog leen cee bind. Kon nit ñi ci xadam lañ nekkoon, barke bi yonent bi nag moo leen génne ñi bay ko ci ak ñàkk. Gis nga bi jaay yi xaraja kullu xalqin. Gis nga ca xasida ak laysal biru nee na ci darajaam bépp mbindeef ci la génne min adamin biin fi taaxurat, ci la génne bàyyi ko ci ak ñàkk. Waaye ci darajaam ci la Yàlla teqalee diggante asamaan ak suuf gi nga xam ne dañoo taqaloo woon. Dégg nga moom lay junj fii ba tey, moo tax mu ne barke yonent bay aji far kéefër gi nee na ci la Yàlla génne mbindeef ñu tukkee ko fa ñàkk jëm ci safaan bi mooy am. Ñi bàyyi ko ci ñàkk jëm ci am, loolu mooy xaq si yi. Ba mu ko def fa xarajat ñu daal di génn. Yum na rasulullahi barke bi yonentu Yàlla bi xayri rusuli kay ngën ci yonent yi xaada womat na al anbiyaau jami al anbiyaau mboolem anbiyaau lil mursili jëm ci yonent yi. Nee na barke bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xam ne mooy ki ngën ci yonent yi, barke moom yonent bi moo womat mboolem anbiyaau ak rusul yëpp ci waxtu ni. Moo tax ma ne xaada womat na jëmeel anbiya mboolem anbiyaau lil mursili ak jëmee ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi. Kon barkeem daal moo moot anbiyaau yi, waaye barkeem itam moo womat ñi nga xamee ne ci waxtu ne ñooy anbiyaau yi ak mursal yi. Xolooma afdalil baraya xam-xam yi ngën ci mineef xalamat xamal na xuloo banaa sunuy xol wataara te laabal na ko bam seet wicci wasalama te musal na ko ci bépp gàkk-gàkk. Nee na xam-xam yi nekk ci ngën ci mineef moo xamal sunu xol xeeti xam-xam yiñ bëgg yëpp, yiñ bëggoon yëpp, barkeem ngën ci mineef ak xam-xamam ya moo nekk sunu biir xol. Te xam-xamu yonent bi bu nekk ci biir xol mooy xol boobu day làpp, waaye xol boobu day mucc gépp gàkk-gàkk. Moo tax ma ne xam-xam yi ngën ci mbindeef yi te mooy yonent bi, nee na xam-xamam moo xamal sunu xol ñun Sëñ Tuubaa, waaye moo laabal sunu xol ci lépp, waaye moo musal sunu xol ci lépp. Ixdaamu xayril mursalina liggéey bi may liggéeyal ngën ci ñu yónni ya taxaraa moo laabal kuleeti sama lépp wam maxaraa waaye ñawal na min nii ci man alxal ba xol ba. Nee na liggéey bi may liggéeyal ki ngën ci mboolem ko Yàlla mosu yónni, nee na mboolem lu bokk ci man liggéey boobu moo tax mu laab sama lépp laab, lu bokk ci man rek dafa laab ba set wicc. Waaye moo tax sama xol amul benn ayib, benn gàkk-gàkk, benn sikk, sama xol dafa ñaw, mooy xol boo xam ne bu muus lay nekk. Lawoo ñeel na ko saraftu wëlbati naa loxo jëmee ci moom xidmati sama liggéey bii min asasin li ko tàmbale asas. Su ma xot rafian topp yëkkatees na loxo ñeel ko fii lasasin ci biit lasas. Nee na wëlbati naa sama liggéey bi jëmee ko ci yonent bi li ko tàmbalee asas. Waaye nag ci lasas ci la ko Yàlla nangu. Asas mooy 1301, lasas mooy 1330. Nee na li ma bind Ci ay xasida yëpp te lépp mu jublu ci liggéeyal yonent bi, di ko tagg, di julli ci moom, li ko tàmbalee 1301 ba 1330, diir boobu yëpp suñu borom yëkkati na ko jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam loolu nangu nañ ko daal ci gàttal. Saratu wëlbati naa xidmati sama liggéey bi laxoo jëmee ko ci moom min asin li ko tàmbalee asas. Su ma xad rufian topp yëkkatees na liggéey bi laxoo ca moom fii lasas ca lasas. Wajaxtu jëmale naa ila nabi ci yonent bi xendal musrikin ba ma nekkee fooy bokkaale Yàlla ña. Xidmata tawhidin liggéey boo xam ne wéetal la li rabbi ñeel sama borom. Saaru ko ni mbir moom may borom jeng lépp loo xam ne nekk na ci bokkaalekat yooyu. Nee ne jël naa liggéey boo xam ne lépp wéetal la ñeel sama borom subhanahu wa taala. Bàyyi mboolem la nga xam ne moom la musrikoon yi nekk te dara baaxut ci, ma tegee ko ne bàyyi ko. Jëm fan di liggéeyal yonent bi liggéey boo xam ne lépp dama ko def di wéetal sama borom subhanahu wa taala. Moo tax ma ne wajantu jublu naa ila nabi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xendal musrikina ba ma nekkee fa woy bokkaale Yàlla ñi. Xidmata tawhidin liggéey boo xam ne tawhid la boo xam ne dama ko wéetalee li rabbi ñeel sama borom. Saaru kon di borom jeng lépp loo xam ne musrikoon yi dañ koy bokkaale Yàlla. Wajantu jëmale woon naa lil Muxtaar ci kañu tànn ka. Inda salimin ba ma nekkee ci woy tooñ ya. Ab kaar am daayin ay xeeju tagg. Kafat ni yoo xam ne fegal nañ ma man ña nga xam ne yëmin ay fenkat lañ. Nee na jëmale naa ci yonente ba ma nekkee ci ña nga xam ne ay tooñkat lañ. Asalimina ba tey ay tooñkat lañ, muy yéeféer ñi dañuy tooñ Yàlla di ko bokkaale ci waxtu ne. Nee na ay jànq tagg, jànq yoo xam ne yu raar la, ci man rek lañ koy gis. Waaye jànq tagg yooyu ma jëmale leen ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ma fegal mboolem ñi nga xam ne ay fenkat lañ, ay narkat lañ ci waxtu ne. Kon jànq tagg yooyu moo tax suñu borom fegal ko ñi nga xam ne ay narkat lañ. Wajaxtu jëmale woon naa lil mahmud jëmee ci yonente ba ñu sant ka indal muxrixaat ba ma nekkee fu woy lap ña. Ab kaara am daayin ay xeeju tagg kafat ni fegal na ma alfasixaat ñi nga xam ne way génn topp lañ. Nee na ba ma nekkee ca woy lap ña ca géej ga, ca jën yaag jësit yaag yu nu mel, ca gajj yaag ca jësire yaag. Nee na ci yonente bi laa jëmale ay xeeju tagg, tagg yoo xam ne yu raar la, ci man rek lañ koy gis. Tagg yooyu nag ci laa mujjee ci képp koo xam ne dafay génn topp, nee na ci la ma ko Yàlla fegalee. Dégg nga? Moo tax mu tegaat ci lil Mustafa maahi xilaami wal midaat li wàcci baaxin xaadani loxol widaat. Kon sëriñ bi mooy koo xam ne kenn xamul lu mu doon rek. Lil Mustafa ñeel na ko ñu tànn ka almaahi kay aji far bàkkaat ji, xilaami samay xalima, wal midaat ak daxa ji, li wàcci baaxin ngir jëmi Yàlla mi fee sax ba faw. Xaadani kooku man dama moom Yàlla loxoo jëmee ma ci moom alwidaat ak cofeel. Nee ne samay xalima ak samay daa yépp ci yonent bii di Mustafa ak maahi la jëm. Te dama koy def ngir jëmi sama borom mi nga xam ne mooy ki fee sax ba faw, nga xam ne mooy ki ma womat jëmee ma ci moom, te womat gi yépp cofeel rek moo ko lal. Kon cofeel lépp lu mu lal rek, lépp loo xam ne cofeel nga ko lal taay rek, da nga cee mën a am, da nga cee mën a jëriñu bu baax. Waaye lépp looy def te cofeel lalu ko rek, da nga xam ne loolu mënoo cee jëriñu. Loolu kon nañ ci bàyyi xel baax baax, cofeel lu am am solo bokk yi. Kon ba tey xasida googu moom it foofu la yem incha allahu. Kon dañuy war a dugaat léegi ci geneen xasida incha allahu. Kon tarjumaan jooju foofu la daal di yem, te muy xasida gi nga xam ne moom la waxoon lahu rabiul awal. Léegi nag mu daanee nag tarjumaan ju mujj mu ne salla Yàlla na julli allahu Yàlla taxala moom muy aji koy Ali ci yonente wa salamatu dooli koolu. Mawlidan ak juddu goo xam ne xababa soppaloo na al abraar way baax ñi illee jëm ci man abadan faw. Waxaala te dox na bay ni sama diggante wa baynal fujaar yi ak diggante kàccoor yi abadan faw. Amin Yàlla nga nangu ñaan yaa rabbal alamin, yow Yàlla mi borom bi dif. Nee na gane gi yonente bi sallallahu alayhi wasallam gane jamono ci la ko ñu baax ñëpp bëggee. Waaye kàccoor yëpp ci la Yàlla doxee digganteem ak kàccoor yi ba mënuñ ci moom dara ci juddug yonente bi rek. Kon defe naa ne ku màggalul juddu yonente bi tardé nga de. Sëñ Tuubaa nee na juddug yonente bi sallallahu alayhi wasallam bii may màggal moo tax, waaw, Yàlla dox sama digganteeg ñu bon ñëpp, waaye ci la ma woy baax ñëpp bëggee. Yaa man yow yaay ki nga xamee ne yow Yàlla li wàcc ci sa jëmm ji alkarimi ji aji tedd. Axastu ci laa jëlee ma axastu la jël naa ko, wa taraktu ci laa bàyyee ma taraktu la bàyyi naa ko. Yàlla la ma jël di ko jëfandikoo sama diggante ak yow yëpp ngir jaamoo la ko. Loolu ngir sa jëmm ji rek, waaye li ma bàyyi xaraamal ko sama bopp na dootuma ci dellu yëpp. Na nga xam ne ngir sa jëmm ji la. Kon sëñ bi lu muy def rek da koy def ngir jëmm Yàlla. Lii lu mu jaayante ak Yàlla rek day wane lu mu jaayante ak Yàlla lu ne rek da koy bàyyi ngir jëmm Yàlla ji. Waaye lu mu jël te bokkut ci jaayante bi rek da ko jël ngir jëmm Yàlla. Mu ne wajaan Yàlla nga def xaasil xasida gi xasida bi man si li mu dekk ak wàccuwaay, maanaam ak daraja rek boo xam ne dana ko am ci kaw tagg yi, yeneen tagg yi nga xam ne def naa ko man Sëñ Tuubaa. Moo tax man Yàlla nga def gi xasida bi man si li mu doon ab wàccuwaay jamial am daax ci mboolem tagg yi loxo ñeel yonent bi. Sala Yàlla nga julli allah yow Yàlla taala yow mi aji ko Ali ci yonent bi wa sallama ta nga dolli kóolu. Wàcc xal xaa Yàlla nga leen def ñoom tagg yi mi maa mu bokk ci tagg yi nga xam ne yéex tasu dana yëngal xarsullaahi arsug Yàlla gi. Tabaaraka Yàlla muy aji barkeel wa taala tey aji kawe. Biyaa ci tagg yooyu ba tey ixtisaasa dana ci gësamoo, dana ci gësamoo ikraamin ak teral wa ijlaalin ak màggal wa taxsimin ak màgg ba tey. Gis nga Wa ijlaalin ak màgg, wa tax simin ak màggal. Amin, Yàlla nangu ñaan. Yaa rabbal alamin, yow Yàlla muy borom bi def. Mu ne Yàlla nga def gi xasida mu am wàccuwaay ci mboolem tagg yi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga ko def moom xasida yi mu bokk ci xasida yi nga xamee ne saa suñ koy jàng wala bind gi ma koy bind, xarasug Yàlla gi da cee yëngatoo, da cee gësumoo, di ci jaayu. Waaye su ko defee Yàlla mi nga xamee ne moom lépp da maanaam day mel ni moom ku daanu leer, ku daanu yiis, di teral Sëñ Tuubaa, di ko màggal ci waxtu ne ngir barke xasida gi rek. Kenn mos du gis lii, dafa naan daraan wax xasida, waaye léegi mu ne Yàlla ci boppam léegi moom mooy def noonu. Nga xam ne Yàlla day gësumu kon. Intisaasu ikramin, gësumuk teral, wa ijlaalin ak màgg, wa taxsim ak màggal. Nga xam ne aras buy gësumu di jaayu day màggal jëmi mbind mi, waaye nag di ko màggal, di ko teral ci waxtu ne. Kon mbindam Sëñ Tuubaa ku ne war na ko teral. Ku koy jàng ku ne war nga di ko teral, di ko xormaal, xool ni nga koy jàngee ak fu nga koy jàngee, barab yi nga koy jàngee yëpp dafa mat di bàyyi xel. Comme na ni ixtisaasa ikramin wa ijlaalin wa tajlim, aras bu yëngatoo day yëngatu yëngatu koo xam ne day teral mbind mi ak di ko màggal ci waxtu ne. Nu Yàlla nga ñaan yow mi borom mi def. Mun bismillahi, sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani, buur bay xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna, arrahimi, buur bay ajiram ku soob ci àlaxira. Salla, Yàlla na julli allah Yàlla ala sayyidina, ci kaw sunu sanke Muhammadin, tur mooy Muhammad, wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saaba mi, wa salamatu dooli kóolu tasliman dooli góolu. Mu ne maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla muy xéwalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, tey ajiram ku soob ci àlaxira. Di dagaan sama borom mu julli ci kaw yonent bii nga xam ne mooy sunu sang bi, turam di Muhammad, ak waa këram ak saabaam yëpp, te mu dolli ko sëlmal ci waxtu ne. Mu ne rabiul awal saa, maanaam rabiul awal wii ci gàttal, nga xam ne mooy bi mu doon taalifi xasida gi, moo tax ne rabiul awal weeru gàmmu saa wii, ismul isaar la saa boobu. Moo tax lan la ciy def moom la ñu nettali ci xasida gi weeru gàmmu wii. Mu ne rum naa sukura man ilayna wajaha ahmadana al muxtaara saa fata jaha baraka fiika ya rabiul awali baqin li xayrihi daa saa taxawuli. Rum naa danañu jéem a sàkk nun Sëñ Tuubaa sukura man cant ka nga xamee ne wajjaxa moo indil ilayna jëmee ci ñun ahmadana sunu Ahmad mi al Muxtaar ka di kuñ tànn saa mii may waxee fatta jaxa te mu jublu ci ñun. Nee na ñoo ngi sant, jéem a sant Yàlla mi nga xam ne donte mën nañu koo sant, waaye nag xeeti cant ni bokk na bi ci gën a màgg, moom mi ñu jox ngën ci yonent yi, ki mujj ci yonent yi, mu jox na ko ab cadeau. Sëñ Tuubaa mënoon naa bokk ci xeetu noo weneen xeet, weneen xeet, waaye nag mu bokk ci xeetu yonent bi. Loolu kon jagle la, te loolu yonent bi da koy ndamoo, da koy tiitaroo boo lëg yëmal xayaamee ci yeneen moroomi xeetam yi, ndax amuñ ko. Moo tax dañu jéem a sàkku cant Yàlla mi nga xamee ne moo fexe ba jox ñu yonent bi ci weeru gàmmu. Weeru gàmmu kenn mës koo gis. Nee na bam ñu ko joxe nag, mu daal di ñëw moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di fi dox ay mission am ba keroog muy génn àdduna. Moo tax ne kooku la ñuy jéem a sant ci waxtu ni nag. Baaraka, barkeel na fii ka ci yow, yaa rabiul awal, yow weeru gàmmu. Baaxin Yàlla mu fee sax ba foo daxa ba max na saa taqulu képp kuy borom waxantu la xëyri mu jëm ci ku dul man. Yow weeru gàmmu de, Yàllaa la barkeel, yow moom Yàlla barkeel na la, na nga xam ne am nga barke de, parce que yaa indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax kuy waxantu naan gàmmu bi daa la rek, Yàlla dàqal na ma la. Loolu moom caaxaan la rek. Yaa xayra saxrin, woo naa la yow ngën ci ak weer jaa yi nga xam ne yaa indi bi xayri mursalin, ngën ci yonent yi. Asabta, dàq nga xat an ci lu dog mara di sama tawat wakasili ak sama tayal. Yow ngën ci weer, xam nga weer yu lay woo naan ko yow ngën ci weer, yaa ñi indil ngën ci yonentu. Yow de boo fekkoon ne ba ngay ñëwat daa fekk ma tawat wala ma tayal, boo ñëwee damay kontaan. Kon waaye xam ngeen ne kii kuy doy dal gàmmu te nga ne ci moom nga bokk, ah kon ngay xoolaat sa bopp de. Kon la nga cey déggee, boo feebaroon sax, bu gàmmu jógee ñëwal ci tànt bi. Bu gàmmu jotee, Sëñ Tuubaa ne ñëwal ci tànt bi. Te mag ñëpp nii lañ ko bëggee woon nag, ba ci ba kilifa di nekk Sénégal, maam Khalifa Niass nettali nañ ne bu feebaraan, bu gàmmu jotee mu tane, lu feebar feebar lu métti. Nee nañ bu gàmmu jotee moom day mel ni dañ ko faj rek. Wax dëgg Yàlla, gàmmu moom li ci nekk ci ay njëriñ, defe naa ne feebar sax wartu may kenn ngant ba mu tardé, maanaam mawlud ba fu ñuy gàmmoo jotaay boobu, ndax la fay wàcc aw yiw aw tiyaaba kenn xam nu mu toll. Moo tax man yow ngën ci ab weer, yaa nu indil ngën ci yonentu. Yow de boo ñëwee rek, su ma tawatoon wala ma tayal damay daal di sawar, waaw, ndax yaa koy dindi ci man. Xalamta ni xamal na ma bi anna sal arsi, naka Yàlla muy borom aras, xadiirin aji am kattan la, wa anna ahmada, naka Ahmad jëdiiru aj yeeyoo la bi am day samay tagg. Weeru gàmmu yaa ma xamal ne ma Yàlla amul morom de, Yàlla mën na lu ne, tëliwul dara, mooy borom aras. Yaa ma xamal ne ma yonent bi tagg yi ma koy tagg ku ko yeeyoo la. Xam nga yow weeru gàmmu lay waxut Yàlla, nee na weeru gàmmu moo ne ko yow Ahmadu, dëgg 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 Yàlla borom aras la de, tëliwul dara, waaye yonent bi tagg yi nga koy tagg da koo yeeyoo, dëgg dëgg yeeyoo na ko. Xam nga weer moo njëkk a xam tagg Sëñ Tuubaa, da koo xàmme, ndax weeru gàmm mostu gis ku tagg yonent bi lu mel tagg Sëñ Tuubaa. Moo tax ma ne ko antaanee jox na ma almonte Yàlla muy aji jox ji almuna sama mbébét yëpp.
Wama ak loo xam ne yëpp wax dana kawe soxlee sama laaj. Fii ka ci yow ci weeru gàmmu. Ay la ma ca namu. Ah, xalifati samay xalifa arifi xëy àndaale ba. Ah kay. Kon almuxti ci tur yonent bi la. Mu ne Yàlla muy aji joxe ji jox na ma samay mbébét. Wala yonent bi aji joxe ji jox na ma samay mbébét ba jox ma lu koy sama laaj. Te ca biit ci la ma ko joxee. Li ma ci namm kooku may almuuti nag mooy xalifati rafi, waxuma Yàlla de, yonent bi ci sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne yaa na ko indil. Moom mooy moom mi nga xam ne maa ko wuutu ci kaw suuf, maay xalifaam, maay àndandooram, fu ma nekk maa ngi ànd ak moom. Nee na jox na ma ci biir weer wi, ci sa biir yow weer wi. La ma doon bébét yëpp jox na ma ko, waaye ba jox ma lu kawe la ma ko doon laaj ci waxtu ni. Xale ya war na ma lakka ñeel na la, lakka ñeel la yaa rabbi xaqu yow weeru dëgg.
أقصى المدينة يسعى
Doona ko jàppal maa la nga xam ne ant yow aaxu da nga yeyoo bii ci moom.
ماء الملأ يأتمر
Na nga xam ne man rek maa am sa xaq. Na nga xam ne sa xaq man rek maa ko xam. Te danaa la ko jox ba mat sëkk. Waay waay waay.
فاخرج
Sëñ Tuubaa mu gore. Nee na ko weeru gàmmu man rek maa xam sa xaq, mbindee fi kenn xamul sa xaq, man rek maa xam nañ lay màggale.
من
Te na nga xam ne du ma ci manqué dara.
قال منها
Dégg nga? Xale war na ma lakka ñeel la yaa rabbi yow weeru gàmmu. Xaqun maanaam ci lu wér.
يترقب. قال رب
Waaw, daf maa war xaqun ci lu wér. Doona ko jàppal. Maa la nga xam ne anta yow axaqu da nga yeyoo bi ci moom. Lépp loo yeyoo, lépp loo yeyoo danaa la ko jox ci xeeti màggal la, ci xeeti teral la, ci waxtu ne ngir yaa ñu indil ngën ci bindeef. Kon lakka ale yaa rabbi yow xaqu.
أن يأتيني سواء.
Kenn mos a gis lu mel noonu waaye. Dégg nga? Ahmada danaa sant rabbal alamin Yàlla muy borom bindeef yi sarmada ba foofu. Ala raisil alamin ci njiitul mbindeef yi ahmada ta muy Ahmad.
ما
Nee na danaa sant Yàlla muy borom bindeef yi ci jox gi ñu jox ki nga xam ne mooy njiital mbindeef yëpp te muy Ahmad.
من
Waa jaxtu ko jublu naa la addara diirub jamono bi maa loo xam ne yesuru daf may bégloo yaa saayiban yow aji dàq xablu ci lu jiitu bi maa loo xam ne yeduru dana lore. Mu ne jublu naa la yow Yàlla di la sant ci waxtu ne jublu goo xam ne jamono ju nekk daf may bégloo ndax mboolem ba ma nekkee ci tukki ba ca géej ga la doon lore yëpp yaa ma ko dàqal mu sëri ma. Waa jaxta nii
قال
jublu na ma addara diirub jamono bi maa loo xam ne yax bitu ni dana ma ñëwee fii ci biir loolee si waaye ku dul man. Yaa diyaa an yow mi nga xam ne aji leeral nga xattani sama dënn. Yàlla jox nga ma loo xam ne ci biir weeru gàmmu ku dul man dana ma ci ñee, ku dul man rek dana ma ci ñee, te diirub jamono lay doon nag. Ba saa di taxaw bis pinc yow mi nga xam ne Yàlla yaa fexe ba ubbi sama dënn leeral ko. Laqane ni dana ma sax almoohi aji waxyu li anbiya yi ñeel yonentoom ya.
رب
Bi ma loo xam ne aquusu danaa xuusee ak i jéq bii ca loolee nga xam ne moom la may sax fii diyaa yi ca biir géeji leeram ya.
علي من فقير. فجاءته إحداهما
Nee na Yàlla ka daan wax yu yonent ya, ka wax yu woon Adama dellu wax yooti non wax yonent Yàlla Ibrahima, Iisaa, Yunusa, Huud, Suaybu, kenn ku nekk mu di la wax yu am lam lay xamal.
قالت
Nee na Yàlla moo may sax. Yàlla moo may sax. Man duñ ma wax yu waaye dañ may sax. Lu ma bind Yàlla ma sax. Moo tax moo toll damay xuus ci géeji leeri sama borom yi.
قصصت
Gis nga, xam nga yonent yi ñoom wax yu guñ am moo tax ñoom duñ mën a jàdd ci lëndëm, maanaam ci géeji leer rek la ñuy xuus, maanaam ñoom Yàlla rek la ñuy xam. Duñ xam ku dul Yàlla, Yàlla la ñuy bëgg, duñ bëgg lu dul Yàlla. Moo tax jamono ji nekk dañuy am ñeewantu seen nit ñi di leen wax naa leen jéggalu leen Yàlla ngir Yàlla jéggal leen, ndax bu ngeen jéggaloo Yàlla, Yàlla jéggal leen, da ngeen mën a tàbbi aljana. Heure bu nit ñi ñeewantu seen nit, waaye seen nit ñoom comme dañoo réer, ndax wax yu wuñ leen comme ni ñu leen wax yu, moo tax yonentu loolu féete kaw nit ndax dañ ko wax yu, waaye su fekkoon wax yuñ ko moo yow yéen a yem rek.
إحدى
Xam-xam bi ñu def ci moom nag moo tax yonentu mel noonu. Sëñ Tuubaa nag ba tey noonu la ko Yàlla def. Moo tax mu ne laqane ni sanama al moohi aji wax yu li anbiya yi ñeel yonent ya.
فإن
Bi maa loo xam ne aquusu danaa xuusee bi ca loolee mu wax yu mu sama di ma sax ci waxtu ne fii diyaa yi ci biir géej gi leeram ya.
وما أريد
Saalika loolu nag faddullahi ngëneelug Yàlla la, neex ma amul morom, est-ce que allahu Yàlla mi ko def. Xat xan ci lu dog wala ilaa ut benn buur bu yeewoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk a jaamu ko du jur lor ilallahu ku dul Yàlla. Nee na Yàlla bu demee Yàlla ma daan wax yonent ya, bu demee ba may sax may xuus ci biir géej gi leeram ya te du ma taxaw mukk. Nee na loolu ngëneelug Yàlla de, amul morom, Yàlla mi ko def nag ci lu benn weerante amul morom.
فلا
Yàlla de amul benn buur bu yeewoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du jur lor ku dul Yàlla. Koo jaamu ku dul Yàlla lor la lay gën a def ci ak njëriñ la.
وكيل. فلما
Ahmadu danaa ko sant yaskuru cant goo xam ne ba di xan gu yéeme yéeme la.
بأهله
Nee na danaa sant saa borom subhaanahu wa taala cant goo xam ne gu ñuy fent la, cant goo xam ne gu yéeme yéeme lay nekk.
قال
Moo tax mu ne Ahmadu danaa sant ba faw yaskuru ak cant goo xam ne ba di xan gu ñu fent la, mooy gu yéeme gu kenn mostu gis.
آتيكم منها
Wajjaxa jëmale na Ahmada Ahmad saami laxoo ca moom bihi ca darajaam fatta jaxa te mu daal di jëmale ci moom.
لعلي غضبا
Te mu daal di jëmale ci moom.
جذوة
Nee na danaa sant sama borom subhaanahu wa taala moom mi nga xam ne moo ñu indil yonent bi ci weeru gàmmu.
Jël mboolem xéewal yi dëxañ ko ci biir weeru gàmmu, jël mboolem ngëneel ak barke yëpp jëmale ko ci biir weer wi ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba mu ko defee xéewal yëpp daal di jëm ci yonent bi. Yàlla kon moo jëmale mboolem xéewal yëpp mu daal di jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Moo tax mu ne wajjaxa jëmale na Ahmada Ahmad, wajjaxa jëmale na Ahmada Ahmad saa mii la koo jëmee ci moom bii ci barkeem fàtta jaxata mu jublu ci moom. Mooy daal mboolem xéewal yëpp suñu borom jëmale na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xéewal yëpp daal di jublu ci moom. Moo tax kon nee maa ngi sant Yàlla cant goo xam ne bu yéeme la, bu ñuy fent la, ndax buy sant Yàlla da koy sant jaare ko ci buntub yonent bi, ndax li mu bëgg yëpp yonent bee ko yor. Waaw, li mu bëgg yëpp yonent bee ko yor. Moo tax ne moom Yàlla jëmale na ci Ahmad mii te mu jëm ci moom lépp luy xeeti xéewal, lépp lu ñuy bëgg mi ngi ci yonent bi, ci yonent bi nga mën a jaar am ko. Xasida googu foofu la yem, mu tàmbali waa geneen xasida. Ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu tur buur bi arrahmaani buur bay xéwalaa kon bépp mi def ci àdduna, arrahimi buur bay ajiram ko soob ci àlaxira. Wasala Yàlla julli allahu Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sange Muhammadin tur mooy Muhammad, wa ala Ali ak ñu ñëw sama bi ak saabaam bi wasalama tam dooli kóolu tasliman ak dooli kóolu. Rabiul awali weeru gàmmu saa wii gis nga mu ngi tàmbala beneen xasida goo xam ne da ko tënkiwaat ba tey rabiul awali saa. Léegi nag saa boo ko dégg mooy ismu isaara, li muy net li ci biir xasida gi mooy saa. Waaw, dégg nga. Moo tax mu ne rabixtu bil hurumi mah rabiin wa ramadana taarikan mabiin. Rabixtu toonu naa bil hurumi ci weer yu ñu xormaal yi, max rabiin ànd koog lolli weeru gàmmu, wa ramadana ak weeru kon taarikan mbir moom may aji bàyyi mabiin li ma jaayantoona sama borom na dootuma ci dellu mukk. Toonu naa ci biir weeru muharram ak weeru rajabul fardi ak weeru sil xixda ak weeru sil hijja, loolu mooy xurum. Rabion nag mooy weeru gàmmu ak weeru koor nga xam ne mooy ñaari weeram yi, donte weer yëpp la fonk, noonu la fonk yeneen ñeenti weer yi te ñu koy wax weer yi nga xam ne mooy minha arbaatun hurumun ni ko alquran waxee. Moo tax mu ne lépp loo xam ne dama ko jaayantoon sama borom bàyyi naa ko na dootuma ci dellu. Xaada womat na lii jëmee ci man alalimu Yàlla muy aji xam ji bi kulli saxrin ci bépp weer taxlimoo ak jàngalem ak xamlem. Wan xaada te womatu na lii jëm ci man taxlimu xam-xam ya. Nee na Yàlla muy aji xam lépp womatal na ma ci bépp weer ak jàngalem. Waaw, maanaam nga xam ne weer wu ne Yàlla na am lu ma ci xamal loo xam ne xamalul ma koon ci weer wee. Waaye nee na mboolem xeeti xam-xam yëpp daal dina womatu ñëw ci man Sëñ Tuubaa. Yaqulu dana womat lii jëmee ci man alxabiru Yàlla muy aji dañ ko bëji. Tan biixaan ak yeewu goo xam ne yëpp wax dana kawe. Neex ma amul morom xabibi ya kay sama soppe alxalifatu ka nga xam ne mooy xalifa ba arafiq tey àndaale ba. Nee na kay aji dañ kumpa dana ma womatal ak yeewu goo xam ne dana kawe. Mooy yeewu jar xam lu bon xam lu baax daw lu bon jëm ci lu baax. Est-ce que amul morom sama soppe ba di yonent bi nga xam ne mooy xalifa ba, mooy ki nga xamee ne fu mu toll mooy àndandoor ba, mooy ànd ak man moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xal ma ni xamal na ma man ka nga xamee ne lay sa yax fa umpuhul say un dara alay ci moom. Wan xaadate womat na li dóor yi jëmee li nga xam ne mooy samay kër alfay li nga xam ne mooy bëbbu xéewal ya. Mu ne Yàlla mi nga xamee ne mooy aji xam ji nga xam ne dara umpul ko, inna Allaha la yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa'i, nga xam ne amul lenn loo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala xamul ko, lépp loo xam ne Yàlla moom nag womat na ci sama biir kër xéewal yoo xam ne ci jamono ji nekk dañuy bëbbu ko tuuru ci waxtu ne. Moo tax mu ne allama ni xamal na ma man Yàlla mi nga xam ne lay sa yaxfa umpuhul say un dara alay ci moom lépp loo xam. Wan xaadate womat na li doori jëmee samay kër alfay u bëbbu xéewal ya. Isaa xarantu saa yu ma jàngee aw jara wala ma dawal tafakuri sama xalaat fara dal di daw àll ay na ko ñu rëbb ko ba yan di aji alaku ba di aji dellu li fikri ñeel li nga xam ne mooy sama xalaat. Nee na saa su ma jàngee wala ma dawal sama xalaat tuuti rek jëmee ci bind tag yonente wala wéetal Yàlla lu ma xalaat jëmee ci Yàlla, nee na Iblis bu doon ñëw day dal di daw ci sens ngir sama xalaat bi ma xalaat. Defe naa loolu kenn mos ko diggum ndeysaan. Kon sëriñ bi daal Yàlla na ko Yàlla fayal ci waxtu ne incha allah ba ñu dellusiwaat mu mel ni waxtu wi xamal nañ ñu jot na. Yàlla na Yàlla defal dégg ak topp incha allah.